Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Suñu People ak Univers Info, ñu amaat mbégte ak contentement toujours di wëri ndaanaan yi fépp fu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, toog ak ñoom, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy wàllum actualité. Tey nag ñu toog ak koo xamante ni c'est un champion, def lu nekk ci làmb, nekk une voix autorisée, muy Khadim Ndiaye, le grand champion de Thiaroye. Ñu fekk ko nag ci fiefam naturellement, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum làmb. Ndax démb gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Siteu ak Papa Sow seen face to face, te Siteu bokk fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye. Waaye bala ñoo sori rek ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, ñu soog di tàmbali li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Champion, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, jërëjëf Gallo, maa ngi lay fay. Di nuyu DJ Yves, di rafetlu seen liggéey bu rafet bi ngeen def à travers ci média yi ak ci Sénégal. Li ngeen fi def daal, ñëpp rafetlu nañ ko. Di nuyu DJ Yves bu baax, sama xarit, sama doomu ndey. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, di sant sëñ Modou Habib Mbacké, di xalifa Daaru Rahman, di sant njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem. Di nuyu nag Pape Abdou Fall promoteur. Fii ma jaar nii, Pape Abdou Fall moo fi jaar, lii ma sol nii. Di ko nuyu, muy taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu ak Matar Ba mi nga xamante ni defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Sénégal gépp di ko jooyle.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Matar Ba.
Dëgg la.
Wax ni àdduna jeexagul. Di la déglu nag Gallo ci say question.
Dëgg la, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu tàmbalee waxtaan bi rek comme ni ma ko waxee sànq sama biir kàddu, ci li nga xamante ni moom mooy face to face bi ñu dund démb ci diggante Siteu ak Papa Sow. Face to face bi d'abord, yow ban jàngat nga am par rapport ak ñaari mbër yi, seen sortie ak seen ay déclaration?
Waaw, di féliciter promoteur bi. Ndax promoteur bi day nit ku baax. Muy doomu Père Ba, muy Mansour. Papam nekk ku baax, muy Père Ba. Pape Abdou Fall moo ma présenté Père Ba. Xamante woon naag Père Ba, mais ci jour combat Siteu Papa Sow bu njëkk bi Pape Abdou Fall tegoon, ci laa gën a xamante ak Père Ba. Jour boobu laay xam kan mooy Père Ba. Ci laa ko jàpp ba léegi. Doomam ñëw di def lu rafet. Li ma ci doon rafetlu rek mooy bi mu war a def open press bi, préfet di ko renvoyé, di ko renvoyé, naan fii naan nii, yooyu daal laa xam ne rafetlu ma ko. Ñu ngi wax daal ni nit bu fekkee dafa jël xaalisam investir ci, dañ ko jàppale, encouragé ko, ndax xale la. Ku ne xam ne ni Mansour, ñoom ñëw dañu ñëw pour dundal làmb.
Dëgg la.
Ñëw ñu pour dundal làmb, mais dañu ñëw pour dundal làmb. Xam nga. Waaye mais open press bi nag démb li ma ci jàngat, ku gis ñaari mbër yi xam ni soxlante nañ.
Dëgg la.
Ndax Papa Sow, dégg nga, nee na su sañoon day xeex ak Siteu. Xam nga. Nee na su sañoon tey jii day xeex ak Siteu. Mais xam nañ ni ñun tamit, poulain bu ñu yor muy Siteu, ku ne xam na ni Caaroy la bokk. Caaroy la Saar benn la. Jàmm gën Caaroy benn la.
Dëgg la.
Xam nga. Mais tey dañuy wax ci en tant que magu làmb.
Dëgg la.
Ku nekk li la arrangé. Papa Sow.
Loolu laa bëggoon.
Papa Sow bëreem ak Siteu. Rap Papa ak bëreem ak Siteu, li koy arrangé mooy mu jege Siteu.
Papa jege Siteu.
Jege Siteu, loolu lay bëgg, jege Siteu pour mën a xeex ak moom, bu Siteu déclenché mu daw jël ko. Xam nga. Mais Siteu nekk na professionnel boo xamante ni loolu lépp dina ko jàng. Ndax ñoom ñaar ñëpp dégg nañ daal ci làmb. Ndax boo xoolee parcours bi ñu def moo tax ñoom ñaar ñu war leen a mën a boole. Xam nga, Siteu ndaanaan la ci bëre, Papa Sow ndaanaan la ci bëre. Di wax ne daal def nañ démb signature boo xamante ni ànd na ak fair play, ànd na ak yar, ànd na ak teggin. Maa ngi ñaan ñu continuer ko noonu ba jouru làmb ja. Ah, Siteu daan Papa Sow, waa Caaroy ñibbi ci jàmm.
D'accord, Siteu daan Caare Papa Sow, waa Caaroy ñibbi. Waaye ci open press bi dañoo gis ni lu bari yoon dañ koy jàpp di ko renvoyer, comme ni nga ko waxee sànq. Mu obligé yóbbu ko ci biir ville bi, maanaam côté terrain ngelaw, pour mën fa def open press bu mucc ayib. Heureusement que amul benn effet secondaire boo xamante ni yàq na lamb wala dañ koy jaare di yàq lamb. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum lamb, muy waa CNG? Parce que jàpp ma ni lamb ju toll noonu war nañ ko di ko tëgg, di organiser ay open press muy échec ci ay mbirum sécurité ak yu ni mel.
Waaw, xam nga loolu tamit il faut que ñu wax ci, waxtaan ci ak CNG, ndax CNG day faral di def kuy def open press rek wala dara, dafay yebal ay membre CNG pour maanaam dérangement bu fa amee war a départ bu dara boo amee rek.
Dëgg la.
CNG mën ci dugal seen loxo.
Dëgg la.
Loolu yëpp tamit il faut que ñu promoteur bi nga xamante ni mooy promoteur bi tamit jël ay matukaayam, indi ay service d'ordre pour maanaam xam nga dina am ñoo xamante ni bu gàmmu amee day am ñuy gàmmu si, am ñuy raas dem. Xam nga ñooñu nag, man boo xamul sax da nga naan moom mbër, ñoom mbër mi ñoo ànd, te fekk ana mbër mi sax xamul leen. Xam nga, ndax mbër yaakaar naa doo am sa combat, tal sa combat pour daan sa adversaire, bu pare di yebal ay nit naan leen dem leen yàq, loolu kenn du ko def.
Dëgg la.
Xam nga, kon loolu tamit li ma ci rafet, li ma ci ñàkk a rafetlu rek mooy bu ëllëgee ñu teel a jël seeni matukaay, ndax xam naa ni promoteur bi Moom wax dëgg Yàlla jël na ay matukaayam. Boo xoolee amul benn sponsor bu ko encadré ci manifestation yi mu def. Xam nga ñu ngi wax ne sponsor yi tamit nañ dem wuyu si ko, ndax xale la te tëgg na combat boo xamante ni combat gënu ko rëy. Siteu Papa Sow gennu tàkkusaan bëri woon nañ mu échec, tey ñu fexe boolewaat leen. Xam nga kon yaakaar naa ni combat boobu ñoom ñaar ñëpp a xiifante. Te gis nga Siteu bi mu jógee ci combat boobu, bi mu toogee ci plateau Modou Mbaye, dafa toog ne kontaanul, ñëpp gis nañ ko. Ñu ne ko lu tax kontaanu? Mu ne kontaanuma. Xam nga ndax tey damaa bëggoon a jëflanteeg Papa Sow. Papa Sow démb ci école presse dégg nga nee na bu sañoon day jëflanteeg Siteu ba pare doog ko daan. Kon yaakaar naa ni man li ma ciy gis rek mooy ñi ngi naxante quoi ñoom ñaar. Combat bi demagul fenn, mais ku ci nekk yaa ngi cenc sa morom maayen boo xamante ni da lay wóor ni li nga ko ci woo doo ko ci li mu lay li nga ko ci bëgg mu wuyu si la ci. Bëggoo loolu quoi, am na leen loo bëgg.
Mais dafa mel ni démb ñoom ñaar ñëpp dañoo jënd glace. Ko parce que combat bu njëkk bi ni mu amee woon engouement ak fukk ak ku nekk di napp sa morom, amul woon démb ay jaayante ak raayante. Pour yow loolu stratégie la wala lan?
Stratégie lamb. Lamb léeg-léeg nga gis mbër ñëw indi kanam gu lewet ba nga yaakaar ni sax daa ragal adversaire bi. Fekk lam dencal adversaire bi bu koy yàbbi woon Musibaam.
musiba am.
Te loolu lépp dafa feeñ ci open press bi. Te boo gisee li tax mu demee noonu sax, dañ ko jàpp jàppaat ko renvoyé waat. Da ngay dem ba yaakaar ni sax du am. Moo tax loolu am. Mais ku xam Papa Sow xam ne am na mer mum dencal Siteu. Ku xool Siteu xam ni am na mer mum dencal Papa Sow. Ndax li tax ma mën la ko wax tey mooy Siteu bi xaritam boobu génnee àdduna, mu di ko tabaxal, di tabaxal yaayam kër. Papa Sow da ko ne sànce yi nga topp. Siteu ne ko sànce yi ma la gënal yow. Xam nga kon déjà guerre psychologique mi ngi dugg foofu. Kon nga xam ni am na ci lu ñuy wootante rek ñoom ñaar ñëpp. Ku ci woo sa morom ak sérieux ci biir géew bi du fa feeñ.
D'accord, mais Papa dañuy seetlu ni doon na tooñ saa da ko wax ne entraîné woo sa tànk yi dara nekku ci. Waaye démb bi ñu gisee Siteu, gis nañ Siteu boo xamante ni jëlaat na forme boo xamante ni c'est extraordinaire. Est-ce que jàpp nga ni am na physique bu doy, entraînement bu doy pour mën a jàkkaarloog ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow?
Waaw, non, Siteu combat bi ni ma ko ci gisee ak ni mu ci duggee, mosuma ko gis mu duggee ko ci combat. Sérieux bi mu wane ci combat bi ak détermination bi mu ci wane, wax dëgg Yàlla mosuma ko gis Siteu wane ko ci combat. Te Siteu doful ba gis mbooloo mi topp ci moom muy jël combat di ko fooye. Amatul erreur, amatul droit def benn erreur ci côté boobu. Te Siteu dene Papa Sow du ko téye. Te buñ dee seet Papa Sow, mbër mi gën a naqaree bëreel ci làmb ji mooy Papa Sow. Xam nga ndax ndaama la goo xamante ni ndaama lu guddi guddee moom dès maintenant mën na bëri ba pare mën na xeex. Te day jëli. Xam nga te day jëli. Moo tax man la Siteu il faut que mu yokk cere dollu ñeex. Te yaakaar naa ne mi ngi ci. Ndax maas bii ma gis fii ak le 23 di nga gis Siteu yoraat beneen, fii ak le combat bi ñëw di nga gis Siteu beneen xar kanam boo xamante ni du daawuñu ko gis ci Siteu quoi.
D'accord, ban stratégie la war a teg pour mën a daan Papa Sow? Ndax démb maa ngi ñuy fàttali ni Papa Sow ni mbër yi gën a naqaree bëreel ci arène bi, xeex naa ak ñoom ba ñu reculer. Ba cité ci Balla Gaye ak ñoomin seen ay Lac 2. Ban stratégie la Siteu war a mën a teg ba mën a daan ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow?
Non, Siteu ni mu mën a daane Papa Sow bëri na, ndax Siteu moo prolonge. Siteu moo prolonge. Am na nu muy jouer ak Papa Sow rek. Moom Siteu am na nu muy jouer ak Papa Sow ci benn arrêt rek, boo ko Siteu sànnee dina war a xam li Papa Sow war a indi. Te yaakaar naa ni loolu ñun itam ay baayam lañ. Te dinañ ko am luñ ko baaxee ndax am nañ expérience tuuti. Ndax Papa Sow tamit loo ko bañ bañ di nga xam ne c'est un grand champion. Te dafa bëri écurie. Te bi bëri écurie léegi, defe naa bi mooy premier combat am su ma juumul wala combat am ak Ama Baldé.
Effectivement.
Xam nga, mais kon nag am na lu bëri lu koy xaar ci làmb jooju moom Siteu. Xam nga danger bi nag nekkul ci Siteu, nekkul ci Papa Sow. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk war nga mën a xam lamb ji après lamb ji lu mu lay jural. Soit nga am ci ndam, soit nga am ci défaite, après fan la la war a yóbbu, fan la la war a mën a cadrer. Ndax lamb ji léegi day toll foo xamante ne défaite interdit, loo gën a daan gën a yéeg. Te Siteu nag foofu la toll. Ndax mbooloo mi muy détourné di ko indi, yaakaar naa ni ci Yàlla loolu lu ko Yàlla jagleel la. Gisuma beneen lit, beneen mbër buy indi lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg. Xale la, am na mbooloo, te yaakaar naa ni fonk na mbooloom fonk goo xamante ni du ñëw di caaxaane combat quoi.
D'accord, mais ci bëre bi moom dafa war a indi xeex kase wala dafa war a bëre kase? Ban stratégie la war a teg boo xamante ni lii nii bu ko indee dina leer ni du am benn risque pour mën a jàkkaarloog Papa Sow?
Man sama conseil ak Siteu mooy nga wàcc toog ci say tànk ba tolloog Papa, daw jeexaat ak moom. Su ne réel nga juwaat loog moom.
Loolu mooy làmb ci.
D'accord, c'est un champion, c'est un champion qui parle. Dégg ngeen stratégie bi nga xamante ni moom la jox
Te loolu Siteu da koy entraîner. Suy marche arrière, suy soo yëpp, demi flexion boobu da ko ciy boole. Su arbitre ne fër, mu toog ba tolloog Papa Sow. Xam nga dañuy tolloo. Bu ñu nee kurtum, bu Papa Sow tàllale, bu Siteu tàllale, loxo Siteu mooy njëkk a dal. Ndax moo prolonge. Xam nga te Papa day bëgg a dóor songu. Boobaa nag loolu yëpp dañ ko mën a cadrer. Moo tax yaakaar naa ni combat bi nekkul luy jaaxal Siteu quoi. Ci expérience bi ma gis ak Siteu ni muy développé léegi, ci xel ak ci xalaat. Xam nga, ba ci dimbalewaate sax. Xam nga, dugal na ci boppam ci cadre boobu quoi. Kon dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Wax dëgg Yàlla, xale la boo xamante ni mi ngi def ay social yoo xamante ni léeg-léeg booy ñëwoon ma benn vidéo na ma: "Père, xoolal sa doom ji def." Mais loolu dama ciy kontaan. Yeneen mbëri Yàlla nañ ko gis ba di ci roy. Ndax dëkk ba nga dëkk nga di ci jàppale waate. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale daal, loolu laa koy ñaanal.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. C'est important parce que mbër la boo xamante ni ma ngi wane le bon exemple, parce que dafa bëri ay xale yu bëri yoo xam dañ ko bëgg di ko topp, te exemple bi muy wane war nañ ko mën a gën a jàppale. Ñu leen di ñaanal Yàlla ñuy egg ci bés boobu, te it ñu wane li nga xamante ni moom mooy le bon exemple, ndax seen lamb ju njëkk ja gis ngeen ni mu demee. Donc cette fois-ci il faut que ngeen wane ni carrément vous êtes des champions et que bés mën ngeen ko def ba mu normal. Ñuy ñaan Yàlla ñu egg si jàmm et que le meilleur gagne. Mais père, dañuy ñëw ci beneen sujet, muy li nga xamante ne moom mooy actualité, muy mbirum Kaliphone Sall ak xale bi ñuy wax Adja Thiaré. Je pense que information boobu jotoon nga ko. Bi coow li jigéen nag, xali Kaliphone convoqué nañ ko ba daal di koy téye, jamono ji ma ngi ci loxoy yoon. Cas boobu noonu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, di wax ne rafetlu ma ko. Xam nga, léegi réew mi dafa commencé, valeurs yi ñu am dafa commencé. Barki dem rek maa ngi ci waxtaan ak Pape Abdou Fall, ndeysaan, sama xarit. Réew mi dafa commencé ñàkk ay valeurs. Suñ demee ba ji góor jàpp jigéen, di ko minimiser, di ko def yenn yi. Xam nga, def ci yenn yoo xamante ni, koo xamante ni yow yaa taxawoon, am nit koo xamante ni dañ ko jiiñ loolu, muy ku mel ni Ousmane Sonko. Nga taxaw wax ci moom lu mel ni géej, ku ko dégg der sa nopp. Teguñ ci ay weer, yow nga def tooxi doona boo xamante ni yow kee sax lañ koy wax, yow da ngaa jéggati, dañ ne yow da ngaa violé ba pare dóor.
Dóor.
Xam nga, ki waruñu koon a bàyyi sax muy taxaw ci média yi sax wala fen di wax. Xam nga, nañ waxante dëgg, réew mi dafa toll réew moo xamante man dama naw sama justice, naw sama justice ba pare naw sama am de loi yi. Xam nga, ndax dama leen a respecté, jox leen cër. Ñu ngi def seen liggéey, macha Allah.
Dëgg la.
Xam nga, mais làq bi làq fee, ku ci deful lu dul dëgg dañ laa war a teg ci yoon. Xaadim Njaay, lu mu am tur tur tur, bu deful lu dul dëgg dañ ko war a cadré ne ko lii nga def du yoon, yoon def ci moom. Ndax loolu bu ñu ko doon def rek réew mi jaar yoon. Ku mel ni ay genre Kaliphone Sall yooyu, man du ma leen déglu. Xam nga, ay Mollah Morgun, man ñooñu du ma leen déglu. Du ma leen kii ndax du ñu ay référence. Ñoo xamante ni ay saaga, ay wax lu ñaaw, xam nga, wax lu ñaaw, def lu ñaaw, yooyu suñu réew mi mérité wul loolu. Mérite nañu waxante dëgg rek, réew mi mérité wul loolu. Ñëpp a ko mën. Yow mi mën nga ko, DJ Yves mën na ko. Mais xoolal, yéen ay morom ngeen ak ñooñu. Mais da ngeen a civilisé, di liggéey, di xool luy développé seen réew ngeen def ko. Xam nga li gën a yàq réew mi, ñàkk xam di wax. Réew mi yàqu na ba pare, ñàkk xam ba pare di wax. Ba pare iñaan ju ànd ak pexe. Nan nga ciy mucce? Fan ngay mucce? Iñaan gu ànd ak pexe. Tey mën ngay ànd ak tey DJ Yves, ah, ne: "DJ Yves, dama la bëgg, dama la bëgg," di ko wan ni dama la bëgg. Wala nga ni Galo.
Fond bëggoo ko.
Ah, boo wan ko ba xam nga tey DJ Yves su ma dajee ak moom fii muy génn ci média, ma daw kott ko ne ko: "Oh, sama fan nga," day kontaan.
Mais dëgg la.
Mais li ci sa biir xol, est-ce que DJ Yves xam na ko?
Du ko gis.
Moo tax ñu bëri di trompé wu. Liy feeñ ci kanam ak li ci biir xol bokkul. Ak mu ngi mel ni ak mu jëntal ak njëlbeen bokkul. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir di def lu baax. Man dama bëgg réew mi ñuy xool ci ñi nga xamante ni ay référence lañ. Xam nga, man déglu naa ko koroog moo DJ Yves guddi gi. Mais boo déggee ni mu doon waxee, maanaam day mel ni daal.
Waaw, day mel ni.
Waaw, moom daal moom papam buur la ci réew mi. Wala daal moom am na leneen lu mu yaakaar quoi. Xam nga, mais loolu kenn rafetlu.
Ndax dañ ko remarqué ci sortie bi mu mujjee def, bi Gabriel Kane defee benn émission à Walfadjri, mu génn ni leen: "Bu leen ma wax loo, am na yu ma xam yoo xamante ni su ma ko génnee dëkk bi toj te waa Sonko yi dinañ bëgg." Mu mel ni que ni moom dafa jàpp nit ñi en otage, ba am ay points yoo xamante ne lu ko neex wax wala lu ko neex def ci réew.
Voilà, loolu laa gis muy Kaliphone génn na fi, dafa njëkk a génn saaga président. Man mii ñëkk ko njëkk a naqarul ca laa Njëkk a naqarlu ci laa bokk.
Ci nga bokkoon.
Tey ma jékki-jékki waat gisaat ko ci wetu président.
Mais doo comprendre.
Doo comprendre.
Suñu intellectuel yi nga xam ne intellect au niveau la. Diplomatie, xam nga valeur diplomatie du question diplomatie bi rek mooy valeur diplomatie, mooy nga xam sa bopp, xam fi ngay cadrer sa bopp. Xam nga, mais léegi day yow soo dee saaga DJ Yves mi, man may ennemi DJ Yves, damay kontaan. Xam nga, léegi tey nga koy nga di ma saaga, nga wàññee, mi ngi mel rek tey nga di ma saaga, di ma saaga ba ci yàgg nga wàññeeku ñëw ci man contre DJ Yves mi nga xamante sama noonu la. Man dama lay téye pour la ngay saaga DJ Yves, fàtte naa saaga yi nga ma doon saaga. Loolu buñ ko dee def, te loolu buñ ko dee def, te ñun ñu nekk valeur ci ko, te ñun ñu nekk ñoo xamante ni ay diplomatie lañ. Ñun ñu nekk ay royukaay. Mais loolu avancé wul am réew.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la, waaye jamono jii nii xale bu jigéen bi, gis nga image yi, kanam gi yëpp yàqu na. Xamuñu ku ko dóor, ndax moom ala bi gendarme yi laajte, moom wax na ni xale bi dóor na ko mu fayu. Xamuñu ku njëkke dóor yeeg yooyu, waaye li ñu mën a gis mooy xale bu jigéen moom blessé wu na bu baax. Est-ce que image boobu rafet na ci jigéen ñu koy jàpp di ko?
Non, dafa rafetul sax. Góor di taxaw naan jigéen damaa dóor ma fayu. Góor dafa war am esprit de dépassement ci côté mag jigéen. Ndax jigéen mooy suñu yaay. Jigéen mënta jur, mënta jiite jumaa, mais mooy jur imaamu jàkka bi. Xam nga, jigéen mooy jur kilifa diine. Dañ ko war a sutural. Xam nga ni góor dooleem ak doole jigéen yamul. Xam nga, mais image yooyu man bi ma ko gisee dama ko ñaawlu. Léegi sax dafay day dem ba sax nekk fi jigéen sax dootul valeur. Xam nga, ana jigéen ñi doon xeex ya ak yelleefu doom jigéen Nañ génn.
Dëgg la, dëgg la. Les féministes.
Xam nga, dañu war a génn. Xam nga, ndax ñun jigéen ñi ñooy suñu yaay. Ba pare tamit ñu jëlaat fenn tamit ñu jigéen ñi xam seen bopp. Jigéen ñi nañ wàññeeku ñoom it xam seen bopp. Xam ni ñoom ñooy jur, te ëllëg temps bi day passé, te réseaux sociaux yi dafay des de.
Dëgg la.
Loo fi def ci lu ñaaw wala leneen, ëllëg ci say sët, say sët day réperté wu. Xam nga, sa doom dem ba nekk ëllëg kilifa ci réew mi, di am lu muy def, di am ñu muy jonganteel wala nangam, ñu ne ko: "Eh kaay, sa maam yow mënoo ñu wax dara, sa maam xoolal fii ci réseau." Loolu il faut jigéen ñi di ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Xam nga, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Dañ ne bu ñu kenn rey, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Mais ndey ju baax jooju, valeur bi muy am mooy day toog ci peggu ndeyam ba gis jëkkër ju baax dem sëyi. Xam nga, mais topp ci dëgg di ci mbedd mi di wër ngay def naka sudul noonu. Loolu franchement man tamit loolu dama koy ñaaw.
Mais est-ce que jàpp nga ni Kaliphone am na lum seq xale bu jigéen ba liy xew-xew?
Non, loolu ku ci wax rek da nga ci bàkkaar. Mu ngi mel ni kaaw Ousmane Sonko. Ndax bañ koy def kenn fekkewul, Yàlla rek a xam. Lépp lu ci nit di wax rek ñeme Yàlla rek ak dëgëru fit. Xam nga, mais dóor yi ma gis ci kanam image xale bi, man rafetlu ma ko. Xam nga, ba pare mu génn taxaw di génn di manifester wu.
Dëgg la.
Di wax comme di daal moom deful dara quoi. Xam nga, te am na suñuy frères yoo xamante ñu ngi nii ci kaso bi. Ci loo xamante dañ leen ko jiiñ sax, wóorul ndax ñoom ñoo ko def Xam nga, kon bu yàggee réew mi dañuy fippu.
ndax ñoom la wala du ñoom.
Boo gisee nit ñi di fippu ñu bëri sax, lu mel ni yoo ko waral. Xam nga, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Nit ku nekkul ci yoon dañ la war a teg ci yoon. Ndax dañu respecté, man dama respecté sama loi réew. Sama réew laa am, dama ko respecté, sama justice su réew dama ko naw ba pare respecté ko. Ku ci deful lu dul yoon, ñu teg la ci yoon. Xam nga, mais genre Kaliphone Sall yi, ay genre moo kii yooyu, ñooñu man genre yooyu daal defuma leen ay référence quoi. Sérieusement parler. Sérieusement parler. Galo, man ñooñu defuma leen ay référence quoi. Ndax bañ naa ko sax seen commentaire du ma ko déglu, ndax mënuñu lu mu la mën a jariñ. Saaga ak xawi sutura. Léegi da ngay gis sax ñaari xarit yuy ànd sax, maag yow ñuy ànd doon ay gaayen guddeeg bëccëg, bis ñëw am lu ndaw lu ñu tàggale, amoon nga sama vidéo nga génne weer ma.
Waaw.
Ah, loolu réew moom, loolu mooy pour lan?
Dëgg la, dëgg du yoon.
Nañ waxante dëgg waaye loolu réew mu am du avance. Xam nga.
Kon altine xaaroo sorti yoom, xaaroo mu génn? Génnagul léegi moom jamono ji.
Non, xaar, man ñooy wóor na Yàlla, ay Assane Diouf, ay kii Mollah moo gét, ay ñii dama leen dul tip top sax, moo leen xoolee du ma leen déglu. Ndax xam nga lu tax? Mënuma ci jële virgule. Lan lu ma mën a jariñ rek lañ mën a wax ñoom, lu ma mën a avancé loo ak lu ma mën a jariñ ak lu mën a jariñ population bi. Ay saaga ak ay sëñ bi bu ma ñaanee du ma may ak ay sëñ bi nangam ay loolu c'est dépassé.
Kon daal da ngay ñaan yoon.
Te ñuy def loolu nag ñoo fi gën a tàppet. Barki Serigne Fallou Mbacké, gis nga un gentleman du dugg sax ci ay détails di saaga. Gentleman, vrai gentleman dëgg, foo ko fekk day dóor waar.
Dëgg la.
Bu sangoo romb la xeeñ parfum bu neex. Loolu la ñuy war a woowee un gentleman. Mais gentleman taxaw di saaga. Yow ko saaga mën na la ko delloo.
Dëgg la.
Xam nga. Mais loolu tax ñu nit ñi favoriser leen. Xam nga, favoriser leen ba léegi nga génne wax ci sëriñ si, bu génnee ëllëgee ñu naan kii dafa am fit, loolu am du fit. Loolu réewande la.
Kon daal yoon daal da ngay wax yoon daal ci kawam daal. Ndax xaaroo, parce que nee nañ altine normalement dinañ ci am lu leer.
Waaw, bu fekkee ni liñ koy toppe nii, xool nañ ba xool ni moo ko def, yoon na def liggéeyam. Waaw, su yoon deful liggéeyam ci côté boobu tamit, Dóor yi mu dóor ndaw si, yoon war na ko ci am lu mu koy topp. Ndax am na loi lu mu ci wax. Xam nga, même tey loi bi permettre na la yow bu tey bu ma doon jotee Galo. Galo saago ma, mu ma enregistré ko. Bu ñu demee gendarmerie, normalement Galo war na ci tëdd un mois wala 3 mois. Ndax saaga nit am, waaw, ndax nit waru am droit def ko. Kon nag sàkkantumaak nag ay dóor. Xam nga, réew mi réew yoon la. Man maa ngi nii tey, su ma nit tooñoon, am naa doole, xam naa point yi may dóor, mais du ma ko dóor. Ndax dama xam ne mën naa ko dóor gaañ ko.
Dëgg la.
Boobaa damay am ak yoon.
Dëgg la.
Mais damay dem ci yoon. Ne bu demee, bu ma demee ba ci yoon, ne leen gis nga, am naa doole, mën naa dóor, soxor naa, mais du ma ko def. Ndax dafa am loo xamante ni moo ko tënk, moo ma tënk, muy yoon.
Dëgg la.
Def sama plainte. Bu yoon defee liggéeyam nag, ma xam ni yoon def na liggéeyam. Mais su deful liggéeyam nag, ma xam ni yoon deful liggéeyam, ma génn dénoncé. Ndax loolu bu ñu ko doon def, réew mi avancé.
Dëgg la.
Boo gisee tey ñëpp di wax naan Kaliphone, Kaliphone, ñu bëri dañu jàpp ne dafa nekk ci kaw président. Xam nga, loolu ku nekk loolu nga njort. Xam nga, te même boo nekkee ci kaw président, boo deful lu dul yoon, dañ laa war a teg ci yoon.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy defar réew.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni suñu papa Khadim Ndiaye yëkkati na ko ci kaw Kaliphone Sall. Nee na na yoon def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Donc ñu xaar rek ci li nga xamante ni mooy suñu justice réew ci cas boobu noonu, ñu xaar rek lan lañ ñu ci indil. De toute façon, instant yi nii moom ñu ngi ko ñu nëbb jant bi, ñuy bàyyi rek comme niñ ko waxee sànq, yoon def liggéeyam. Dañ koy tëjee rek ak benn troisième point bi rek, parce que temps bi dafa xaw a xat tuuti te ña nga lay jëlal sa temps bu baax a baax. Ñu tëjee ko ak anniversaire u ki nga xamante ni moom mooy le roi, le king di Youssou Ndour. Gis nga réew mi boobu ba tey, ndeysaan, ku nekk nga koy defal vidéo, ku nekk nga koy souhaiter joyeux anniversaire, cadeau yeeg yooyu. Yow, lan nga ñuy wax ci témoignage ci kooku nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax wax dëgg Yàlla tamit def na dara ci réew mi. Te sagu réew mi la quoi. Xam nga, sagu réew mi la. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xamante ni icône la quoi. Icône la boo xamante ni wax dëgg Yàlla réew mi yëpp ko war a ànd ñaanal. Anniversaire bi Yàlla na doon ay anniversaire yi anniversaire. Ndax Youssou Ndour, boo ne Youssou Ndour rek, icône la quoi. Sagu Sénégal la. Am na dara lu mu tekki ci réew mi. Xam nga, di ko ñaanal anniversaire bi. Yàlla na ko jik def ay anniversaire yi anniversaire. Ci loolu sax ci lay prox ndollo nuyuwaale sama doom, sama xarit, sama musicien, muy Wally Seck. Nga xam ni mag baayam la woon.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm. Yàlla na baat bi wér. Yàlla bu ko dara téye. Di nuyu yaayam jaaga. Di ko ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm. Mais Youssou Ndour moom, wax dëgg Yàlla, réew mi yëpp a ko war a ñaanal daal.
D'accord, réew mi yëpp a ko war a ñaanal. Ba keroog rek sortie bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom la mujjee def, am na benn gaar bu mu def ci Youssou Ndour ci son boobu nga xamante ni moom lay woy satellite xawma ba créer télé, parce que dañu jàpp ne yooyu noonu c'est pour ñoom ñu am seen pouvoir bopp. Loolu aussi, kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati, ban position nga ci am?
Waaw, xam nga politique moom, politique ku ci nekk noo mën a cence sa morom maayen rek, da nga koy def. Ndax xam nga, ndax politique ak lamb ñooyam dañu fiir. Tey su ma xamee ni gànn mi, tey su ma xamee ni tey ji Galo mi ci écurie Yves la bokk, man ma bokk ci écurie Demba, toujours du ma nangu lu lay yow, du ma nangu lu lay may buzz. Xam nga, mais di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall, muy Maître El Hadj Diouf, ñoom ñëpp, xam nga, ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi. Ku ci nekk nag li ngay xëccu am nga droit xëcc ko, mais na rafet quoi.
Na rafet.
Pas ay yabal nit muy saaga kii wala muy xas kii, mais lépp ku ne xam ne ni dafa war a rafet. Man ku ma xam xam ni Maître El Hadj Diouf mooy sama lépp. Ku ma xam tamit xam ni benn ministre laa ma sa am ci àdduna te moom laay am, muy Matar Ba. Mais tamit dama xam ni ñun, muy Sonko muy ñeneen, ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi. Xam nga, kon war na mën a gën a rafet daal. Ndax Sonko ku dem bay xëccu pour nekk président, bo li ngay war a wane sa image, image bu rafet la war a doon. Image bu yaakaar la war a doon, boo xamante ni toujours su koy nit ñi gis ci yow, dañuy gën a kontaan ci yow, di gën a bëgg ci yow, xam ne yow mii war nga mën a yor njiitu réew. Waaw, te image boobu gis naa ni mi ngi koy doxal. Maître El Hadj Diouf même chose, keneen même chose. Waaw.
Dëgg la, am na solo. Khadim Ndiaye la ñu toogaloon, di champion, macha Allah, def lu nekk ci waarul làmb ba pare. Li gën a neex ci moom nag mooy ab taalibe la ba pare, am yar ci, am respect ci ñëpp. Ndax dégg ngeen waxtaan bi nga xamante ni waxtaan na ko ak ñun, waxtaan na ba jeexal, deful benn débordement, waxul benn mot boo xamante ni dafay débordant. Te loolu dafa am solo ci ñi nga xamante ni dañuy seetaan, parce que respect bi dañ koy njëkk a jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk internautes yi fidèles yi nga xamante ni dañuy seetaan. Ñu amoon vraiment mbégte ak contentement toog ak yow jotaay bi, macha Allah. C'est une première, mais incha Allahu rabbi xam naa ne du gëj.
Ndax li nga xamante ni mooy ñaari site internet yi ñu dajale yëpp, lépp yow sa kër la, yaa ko moom. Te sa diggante ak DJ Yves ku ne xam na ko.
Waaw, loolu am na.
Donc dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet yi, ñu joxante rendez-vous beneen incha Allah.
Waaw Gallo, damay naan Gallo ba pare ne Gallo Cello. Waaw Gallo, maa ngi lay sant yow it ci kaddu yu rafet yi. Ndax yow franchement, ku dégg ni ngay laaje rek, ànd naa ki teggin, ànd naa ki yar. Xam nga. Mais yaag Yves tamit, ku ne xam na ni ñi Sénégal gépp mën nañu seede ni Yves ku yaru la.
Dëgg la, macha
Ba mu nekkee ci liggéeyam ba léegi, kenn mës ta dégg fu Yves débordé.
Macha Allah.
Kon Yàlla na leen Yàlla musal ci ayu làmmiñ.
Amiin.
Di wax nag sama mbokk internet yi nekk Asie, fu ne ci Europe yëpp, maa ngi leen di wax tey ngeen suivre ma Suñu People bi.
Suñu People. Ak Univers Info.
Ak Univers Info. Nga xam ni ay xale yu mucc ayib, seen loxo set, yuy liggéey pour développement réew mi, ñoom ñoo ci ne. Xam nga. Te xam naa ni Yves dinaa la may benn bu combat Siteu Papa Sow jege see. Dinaa leen wax ni combat bi demee ak ni muy déroulé lépp. Fii laa koy waxee.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Combat Balla Gaye tamit ak Boy Niang, lépp fii laa koy waxee. Wax leen nii la Balla Gaye def pour war a mën a daan Boy Niang, lii moo ko war a mën a def pour daan. Di wax réew mi daal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Réewum Sénégal, gàmmu gi ñu jëm, Yàlla nañ dem ak jàmm, dikk ak jàmm, kenn bañ a manqué. Lépp luñ fa ñaan, Yàlla nangu ci guddi Rasulullahi.
Amiin.
Te réew mi, képp ku ko bëgg a yàq, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla bu la waa réew mi gis.
Amiin.
Yàlla boo génn sax bay tala yàq.
Amiin.
Ndax waaw, Reug Reug nag moom, ah Yves nag, loolu la ñu waroon a njëkk a ubbee. Waaw, ndax dama dencal Sa Thiès laax bu tàng jër. Fi mu ne nag dañoo tiit, ndax ni rek def barki dem, ñoom ñëpp a tiit nag, ma wax la ko. Galo, waa Géejawaay nelawtuñ de.
Mais c'est vrai que MMA bi moo gagné keroog ah.
Mais naa la wax leen, nelawtuñ de. Niñ nar a def kii, kii niñ ko def, niñ nar a def Reug Reug ko gën a yées, niñ nar a def Sa Thiès moo gën a garaaw.
Mais Sa Thiès, c'est un champion.
Non, man Waaw, champion bu ma estimé la.
Di doomu champion.
Ndax ci ay combat yoo xamante ni moins de 5 minutes, 10 minutes mu gagné combat. Moom noppal na arbitre, noppal ardo. Mais nag naa la yëgal leen de, combat boobu, DJ Yves, il faut que ñu defaat ci beneen émission Ndax rek sax mi ngi bëgg a ñëw, te damay bëgg sax su may def émission boobu Non, dama bëgg ñu dem ci moom, mu toog, ma toog, ma wax.
spécial. di dem ci moom.
Sénégal gépp dégg, ñu xam ni ñun fañ jëm, billahi ragaluñ ko.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Combat bu nar a neex a ngi noonu. Boobu moom man jàpp naa ni mooy meilleur combat ci saison bii nga xamante ni ci la ñu jëm. Ah, Sa Thiès, Reug Reug, ñaari champion, ñaari xale, ñaari ndaanaan, mën a bëre, mën a xeex, am fit, bëri supporter. Kii Xaarim Njaay dar ko. Kële na le ñoom kii nu mu tudd, Liiru Jaan dar ko. Non, loolu day doy waar sa copain.
Laahi, ku jàpp jaan doo faale jiit.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Nii lañ koy defee tout le temps, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Amaat.